تقي صالح وهو مصلح. بشير لمن لله بالحق يحسن. نقي تقي صالح وهو مصلح. بشير لمن لله بالحق يحسن.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu fii ci barab bu tedd bi nga xam ne fii la ñu toog, ñu jàkkaarloo mbooloo mu tedd mi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaan Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér, waaye ñuy ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Saliou, suñu borom yàggal ko fi moo ki rakkam ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Bu loolu jaalee nag, bu ñu jàkkaarloog jataay bu yànj bi, xam ne ndigal jóge na fa mu daan jógee, muy ci Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou, jëm si ci mboolem donge tarbiya yu Serigne Saliou, waaye mboolem soppe Serigne Saliou. Muy lan? Muy liggéeyu Xelkom, bàcc ak jëri ak roñ gerte ga ak roñ ngooñ mi, yóbbu ko ci daara ji. Loolu nag su amee, kenn ku ne xam na ni wàccaay wu rëy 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 la laaj, ndax mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje, kenn ku ne dana jël ak kaddu wax ni ñu ko nar a waaje ak ni ñu ko bëgg a waaje. Waaye nag ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloo ñun ci écran yi wala ci son yi wala lu mën di doon ñu ñuy dégg rek, dañu xam ne woo nañ bépp soppe Serigne Saliou Mbacke boo xam ne ñu ñuy dégg suñu kàddu rek ci liggéey boobu nga xam ne Serigne Saliou dañu ko bàyyee woon. Ndax ñun dañ fay nekk ngir wéyal li nga xam ne moom la Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke nekkoon, muy jàng alxuraan ak jàngale ko ak liggéey ci daara yi. Loolu ci moom lañ fas yéene wéyal, ànd ko suñu jëruñ ju mag ji muy Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou. Loolu nag ci la ñu ànd ak jëruñ yi nga xam ne ñoo toog ni suñu pegg. Incha allahu rabbi dinañ jox kàddu gi Serigne Abdou Lahad Guèye, moom dina wax ci turu mboolem jëwriñ yi, waaye dinañ jox kàddu gi Serigne Mamour Kane, moom itam dafa bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo war a dem Lagan, ndax liggéey bi day ñaari xeet, lépp sax benn la sax, waaye nag Lagan dafa am lu ñu fa bay, Xelkom am lu ñu fa bay, am ñu war a dem Lagan, am ñu war a dem Xelkom. Kon ñi war a dem Lagan, sëñ Mamour Kane dana wax seen tur, sëñ Jili Seck moom itam dana wax ci mboolem transporteur yi nga xam ne ñoo ñu war a jàppale ci ay oto ak mboole bonne volonté yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi fas yéene jàpp ci liggéey sëriñ bi. Sëñ Mamadou Lamine Kane mi itam dana wax ci turu Seex si ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la war a soññ rek bu soob Yàlla. Bu noppee, sëriñ Soñ Sarr Jasaak ñu ngi koy séntu jotaay moom sax moom dina waxaat ci turu waa kër sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, waa kër sëñ Ibrahima Sarr Jasaak ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër googu rek, dana leen woo. Waaye bu noppee itam, suñ jëwriñ ji sëñ Soñ Ridwaan moom itam dana yëkkati kàddu ngir woo mbooloo ñi nga xam ne ñoom la war a woo ak leeral lépp loo xam ne moo aju ci liggéey bi, ndax moom mooy jëwriñu waa Touba. Ñu xam ni liggéey bi moom sëñ bi da ko def, da ko woote, waaye nag Yàlla dafa dogal bu ñu ko organisé ñu def ko ñetti pàcc. Dafa am ñu féete Ndakaaru ñoo war a dem daara Daaru Xudoos, ñu féete Njaaréem ak li ko wër war a dem daara Touba Xelkom. Ñi nga xam ne ñoo féete Touba ak li ko wër nag, waa Daaru Salaam la ñu war a dem, ñooñu lañ bëgg a soññi, bool leen seen jëwriñ ñu soññi leen. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Abdou Lahad Guèye.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax, di leen ñaanal jàmm ak yërmande ak tawfeex mbooleem fu ab jullit nekk ak fu mu ci mën a nekk. Ci ndigalul Serigne Souhaïbou Ridwaan Ndoye mi nga xam ne mooy jëwriñ waa Touba te war a dal Daaru Salaam, Xelkom Daaru Salaam, fas yéene woo bépp mbooloo boo xam ne tënku nga ci liggéey bi te jiite mbooloo, ñi nga xam ne ñoo jiite daara yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite section yi. Képp koo xam ne dégg nga sa kàddu, nga xam ne loolu mooy sa soñña yaag sa waa mbooloo. Bu ko defee ñu jiital ci Serigne mu Janatul Mahwa, Serigne Modou Mbacké, Daaru Tanzil Serigne Jili Seck, Touba Belel Serigne Mortala Diop, Daarul Muxti Serigne Khadim Sène, Daaru Rahman Serigne Fall, Ndindi Serigne Muntaxa Ndiongo, Daaru Hosnul Mahab Dame Dia, Daarul Khuddoos Bada Sall, Daaru Salaam Serigne Cheikh Toob, Daarul Minam Serigne Samba Diaw, Umul Xuraa Muudu Kamara, Daaru Alimul Xabir Serigne Cheikh Muudu Gueye, Tayba Serigne Cheikhouna Bousso, Serigne Mbaye Diop Touba Ndiarème, Serigne Cheikh Fall Touba Daaray Ndoka, Serigne Jili Thiam Njàppndal, Serigne Cheikhouna Ndiaye Darou Salaam Ñibingal, Serigne Ousmane Diouf Sexo Mbal, Serigne Mouhamadou Ndiaye Sexo Aliya, Serigne Abdoulahad Dieng Sexo Touba Darou Khoudoss, Baye Sidi Souare Mawahibou, Serigne Nourou Diop Ahlu Xasida, Daayiratu Nooru Daare ni bu Mbàkke, Serigne Mañaaw Jonn Touba Refon, Serigne Ismaïla Diop Tamba, Serigne Abdoulahi Nger Golfu, Soxna Mbeen Diop Golfo. Képp koo xam ne rek nga xam ne dégg nga sa tur ci liste boobu nga xam ne mooy sa soññee, ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu la teeg tawfiix Serigne Touba jooju mu ñaanoon tam jot jullit yëpp waq di xawaa ij'al lasina daamoo fi xidmati wa ablahum maaramo. Jërë ngeen jëf.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne turam ak santam, di leen siyaare baax a baax. Ñu yëkkati kàddu goo xamante si ni ñu ngi ko jëlee ci ndigal Serigne Souhaïbou Ndoye, mu jële ko ci Serigne Cheikh Ahmadou, wàcc ba ci mboolem dongay tërbe yu Serigne Saliou. Ñu fas yéene yëgal liggéey boo xamante si nii liggéey bu miin la, liggéey boo xamante si nii kenn ku ne yaa ngi koy bàyyi xel, sa fas yéene def lépp loo xam loo mën la. Ñun nag Yàlla dogal ñu bokk si ñi nga xamante si nii suñ ndigal mooy féete daaree Lagan ca mbadd li ma. Ñu ànd si ak jëwriñ joo xamante si nii Serigne Mor Soran nga xam moo jiite daaree Njurul, foofa lay dem, ñu ngi ko ciy woo. Serigne Thierno Diop mi nga xam te moo jiite daaree Lagan yi nga xam fa lañ jëm, ñu ngi ko ciy woo. Ak Serigne Moustapha Sarr nga xam moo jiite daaree Ngéejaan, moom itam ñu ngi ko ciy woo. Ak Serigne Bada Fall mi nga xam ne si moo jiite Baye Fall yi ak mboolem seexi Baye Fall yi nga xam mësunoo jaar si loxoy Serigne Saliou, foofa la ñuy dem, ñu ngi leen ci woo moom itam. Di si woo tamit Serigne Lamine Kane mi nga xam ne si ñëpp xam nañ ko, moom itam foofa la jëm moom itam. Di si woo tamit si turu waa Daarul Manaan gépp ak njabootu Serigne Saliou gi, Serigne Ahmadou Ndiaye mi nga xamante si mi ngi féete ci kër Maba Awa Ndiaye ak kër Serigne Xoja ca Saloum, kër Serigne Touba gi nekk foofu, moom moo ko yor, ñu ngi ko ci woo moom itam. Di woo tam waa tund bi nga xamante si ni ñoo féete ci wetu Lagan gi, ku ci mel waa Ndoka Sidi ñi ngi leen ci woo, ak Ndoka Sarr ñi ngi leen ci woo moom itam. Di ci woo tamit waa Malka ak Kurcel ak Mbul Kayal ba jàpp jëm ñaaru, ñëpp ñi ngi leen woo ci liggéey bi. Di ci woo tamit Sëriñ Fallou Kane mi nga xamante si ni moo féete tëwru ak mbooleem koo xamante si ni rek yaa ngi dégg suñ kàddu, rawatina waa Njenne ñi fàttewul leen ci. Di wax ni daal liggéey bi ñi ngi ci woo mbooleem jullit, rawatina taalibe, ba képp koo xamante si ni am nga yéene joo xam ne bëggoon nga ko feeñal ci Sëriñ Saliou, ñi ngi lay ci woo nga ànd ñu ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sayxu Saalih Mbàkke Xaadimu Rasuul, sunu jàmbaar ja, Yàlla ñu ko Yàlla fayal te yokki leeram ak i maqaamaam, yokki darajaam, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal jëwriñam jii di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko ak mboolem ay rakkam ba ñu mottali yéene Sëriñ Tuubaa Sayxu Saalih Mbàkke Xaadimu Rasuul. Ànd ko mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbooleem dongay tërba yi Sëriñ Saliou Mbàkke yëpp ak xarit yeeg wala yeeg soppe yeeg am di jàmm yi. Ginnaaw loolu, ci ndigalal Sëriñ Souhaïbou Ridwaan mi féete fii ci diwaanu Touba, ci ndigalam la ñuy addoo di woo mbooleem ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy tudd ci kayit yi, ak képp koo xam ne nii déggoo ci sa tur rek, ñu lay woo ngir liggéey bi ñu dëgmal ci Xelkoom fële ca daara yi Daaru Salaam. Ñu ngi ci woo docteur Aliou Silla, di ci woo Abdou Mbacke Ndaw, maire bu Mbacke Bawol, di ci woo Serigne Sadex Mbacke Ibnu Serigne Dame Hatta Mbacke, di ci woo Serigne Ousmane Samb moom Serigne Alhaji Mbacke Samb fii ci Xayra, di ci woo Serigne Modou Fall garaasu Dakar, di ci woo Serigne Galas Badiane fii ci gaar wu ndaw, waaye di ci woo Serigne Alhaji Jaraaf Guèye mi nga xamante ni transporteur la, di ci woo nag Serigne Abdou Mbuub bu baax a baax a baax, waaye fàtte wuñu Serigne Modou Diop mi nga xamante ne nii moo jiite mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy yore ay benn fii ci diwaanu Touba di regroupement benn yi. Kon ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalibe yi, ku ci dégg sa tur ak ku ci dégg sa tur, nga xamante ni woote bi daj na fépp. Ku ci yéene tabal sa alal ngir la Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke waxoon ne yéene naa ñëpp jariñu rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Saliou Mbacke dane woon du ma fekk lu Yàlla yaatama di ko xatal. Kon nag woote bi ñi ñu ci tudd seeni tur dañu leen tudd rek, waaye képp kuy dégg woote bi rek ñi ngi lay woo ngir nga ànd ñu liggéey bi ñu bokk jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla yokk ay leeram li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Ñu jot ndigal ci sëñ Ahmadou Mbacke di sëñ Cheikh Mbacke Saliou, war a liggéey tool yi Lagan ak Xelkoom. Di ci woo nag ci turu mboolem cheikh yi nga xamante ni dañoo nekkoon ci kër Sëriñ Saliou, ndax dama ko mës a wax bis ni ko la Ahmadou Makka daa jëf daa ko digle bu wér, ngay digle yow mii di yeesal tey sagal yoon wi. Ña Ahmadou Mbàkke daa yar fal ca seexi ki mbër, seen sët ya ngay boole jox leen mbooti waa yoon wi. Moo tax kër yi Sëñ Tuubaa yépp nekkoon nañ fii ci kër gi. Ñoo leen di soññ ci liggéey bi bu baax a baax, di leen gën a soññit ca wet gee ñu féete muy Lagan. Di ci woo mbooleem seex yi nga xamante ni dañoo féete woon kër Cheikh Ibrahima Fall, di waa kër Cheikh Ibrahima Fall, te ci jiital sëñ Bada Daaru Xafoor ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoom la daan àndal. Waaye may soññ itam waa Touba gi nga xamante ni ñoo féete garage Daaru Musi ak Jannatul Mahwa ñi ma daan àndal, sëñ Saliou Ndiaye, di woo mboolem ñi féete Kajoor, ñu ko tàmbalee ci Pekes, Li ko tàmbalee ci Pekes, Ngéy Ngéy, Lamsing, Sugeer, Tibaar, Jokkul, Njompi, Njooka ak dëkk yooyu yëpp nga xam ne daan nañu ànd ak man, di soññ bu baax it waa kër sëñ Aliou Kane Mbaleen. Soññee boobu nag waa Chérif Lo ci la ñuy dugg ak Njaxate Njaasaan, waaye itam noonu la ñuy soññee waa Daaru Kan, di soññee bu baax mbokk yi nga xamante ne ñoo féete ca Aynumaan, Xelkoom, ak ñi nga xamante ne ñoo féete Njagañaaw, ak mboolem ñi nga xam ne daan nañ soññ ànd ak ñoom liggéey bi ci liggéey bi sëñ Saliou bi nga xamante ni day wax ni sikkuwul ni mooy liggéey ba sëñ Tuubaa nekkoon. Te it dalaa wax ni li yéeneem bépp mbindeef boo xamante ni jant baa ngi lay tiim rek nga texe bu ëllëgee. Loolee nag lay tax nit ñi am ko mooy daa fàggu woon tool yoo xam ni képp ku ca ñëw bis bis soo wàccee liggéey bañ denc la ci suuf si, di nga mën a ngeganoo lu mu la wóor ni lii yaa ko liggéey sëñ Tuubaa. Kon aw lay amatul. Daana wax ni nag mënees nañ leen a toggal, yàkkal leen, sexal leen, waaye sàq mi ak wanaatu kenn ku ne yaa koy defal sa bopp. Kon daal ñu ngi soññu ñëpp, kuy toppee, kuy taalibe, kuy xarit, képp ku am yéene liggéey sëñ Tuubaa, ndax kenn ku ne ci noonu bu lambee xolam dina nga yëg loo xam ne sëñ Saliou ko defal te mënu koo fay ci diirub jamonoom. Te ndaw ñi nga xamante ni tàmbalee nañ ci fa 50 at jëm suuf, sëñ Sëriñ Saliou lañu xam ci ku leen liggéeyloo liggéey sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér. Kon daal noo ngi woo ñëpp, di woo sëñ Galas Kaltoom, moom it ku woo waa kër sëñ Saliou doo da nga ko boole ci biir, ndax kenn ku ne xam na ak njàmbaaram ak pëstéefam ci saa suñ gestoo suñ ginnaaw gis ko. Ñiñ tudd ak ñiñ tuddul ñëpp, amoon nañ yéene tudd ñëpp, waaye kenn ku ci ne daal na xam ni Sëriñ Saliou moom du dongo yi nekkoon ci daara ji ñoo ko moom, ndax ñenn ñi dafa àndoon ak ñoom tarbiya leen, ñenn ñi ci seeni kaw lan la leen fekk tarbiya leen, te kenn gënu cee kenn. Kon kenn ku ne na jàpp ni daal boppam lay ñëwal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.